Daa mel ni
Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ñu lay fay baax a baax, alhamdulilah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa penc mi yépp.
Ñu lay fay baax a baax, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Mbokk mi doon leeral sànq nga xam ne bi may dugg moom laa fi fekk, leeralam yi am na solo, matale na.
Dëgg dëgg.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye dafa am lu gën a gaaw loolu foofu. Ci Mbàkke Saaxo, ndëgg sërëx yi nga xam ni dina ko gasal yenn ustaas yi nga xam ni parfois dañ dul xool maanaam pexe yi ak caay-caayu waa ji. Ndax dala naan laam guddi la santaane ñu dog, képp ku dog bëccëg amoo koor. Foofu jullit ñi mësuñu cee wuute. Ñeenti ngir yépp dëppoo nañ ni guddi lañuy dog, ni ko mbokk moomu génn sànq waxe. Waaye guddi nag tàmbaleewul ci lëndëm, guddi mi ngi tàmbalee ci fenk sowub jant. Summa atimu siyaama ila layl bokkul ak summa atimu siyaama ila zulma. Yàlla waxul summa atimu siyaama ila zulma de, mottali leen koor gi ba lëndëm, waxu ko de. Summa atimu siyaama ila layli la wax, ba guddi. Guddi nag boroom xam-xamu fiq ak boroom xam-xami fëlëk, ñi nga xam ne wàllu astre yi mooy les fëlëki al fëlëki yoon, dëppoo nañ ni guddi mi ngi tàmbalee ci fe sowuk jant. Te loolu Alxuraan a ko yaxal. Indil ma a xaaral ma jox la benn aaya. Xam nga Yàlla dafa jël guddeeg bëccëg, benn bu ci nekk mu utal la màndarga. Jant mooy màndarga bëccëg, weer mooy màndargal guddi. Wa ja'alna al-layla wa nahaara aayatayni, ku ci nekk dama laa defal aaya. Fa maxawna aayata layli wa ja'alna aayata nahaari mubsira. Yàlla nee na damaa jël aayatul layli muy weer, ma muur ko, ma fésal aayatul nahaar muy jant. Léegi aayatul layli dëppoo nañ ni mooy alqamar. Léegi heure bi jullit ñuy dog muy waxtu timis woow yi nga xam ni yow ci ngay dog, yow aba ci ngay dog, man ci laay dog, jullit ñëpp ci la ñuy dog. Waxtu woowu ndax mënees na cee gis weer? Tontu li mooy aha kay. Bal weeru taafeer waxtu woowu sax lañ koy séentu. Bu marax gi maasee dootoo ko gis, muy weeru benn fan. Te weeru benn fan woowu yi nga xam ni mooy taafeer, Yàlla nee na mooy ayatul layli. Wa ja'alna al-layla wa nahaara ayatayni fa maxawna ayata layli wa ja'alna ayata nahaari mubsira. Moo tax saxaabi ba dafa ñëw ci Omar ibnul Xataab ni ko dama gént, fekk Omar nga ko faloon mu nekk gouverneur fële ca Azerbaïdjan. Dama gént jant beeg weer wi di xeex, biddiw wi nekk seen diggante doon ñaari pàcc, ñaari kuréel. Omar ni ko foo ca far? Mu ne ko ci weer wala far. Omar ni ko yow ci xeexu subaha ngay faatu. Ni ko folli naa la bis ni tey, nekkatoo gouverneur Azerbaïdjan, ndax ci xeexu subaha ci ngay faatu. Kooku mi ngi faatu ci maarakatu Siffin, diggante Ali ak Muawiya. Ali ibn Abi Omar bi ñu ko laajee foo teg pirim gént mi, dafa ni wa ja'alna al-layla wan nahaari ayatayni fa maxawna ayata layli wa ja'alna ayata nahaari mubsira. Ayata nahaar foofu mooy Ali ibn Abi Talib mooy féete kaw. Li Yonent bi saa sallam waxoon Ammaar ni ko sa taqtuluhu yaqtuluhu fi'atul baaxiya, bu kuréel yi jullit ñi amee divergence ci seen biir bay jàppante, kuréel ba nga xam ni moo nekk ci njuumte ñoo lay rey, muy waa kër Muawiya. Dugguñu ci problème boobu ndax xam nañ ni ñaari kuréel la yu doon xeex ci ta'wil. Yajibul imsaaku fi ma shajara baynahum. Waaye liñ bëgg a leeral rek mooy ayatul layli mooy alqamar, ayatul nahar mooy ashams. Yàllaa ko waxal boppam, defal naa layli ak guddi ku ci ne benn aaya, te ku ne xam na ni alqamar mënees na koo gis ci ñun waxtu wi ñuy dog, jullit ñëpp di ci dog. Heure boobu sax la ñuy séntu waxtu taafeer. Boo bàyyi woon ba timis gi commencé maase ma commencé lëndëm, nga taxaw di séntu weeru benn fan, dañu naan weer kay bu fekkoon feeñ na suux na, heure bi weer du ci feeñ. Kon summa atimu siyaama ila layl bokkul ak summa atimu siyaama ila zulma. Yàlla waxul woor woor leen ba keroog ngeen muy lëndëm, waaye dafa ne ba keroog guddi di jot, te guddi bi ngi tàmbalee ci sow jant. Mbàkke Saaxo ci ay tappale la ne, Mbàkke Saaxo ci ay tappale la ne, ci kéefar la ne. Saxaaba yii solo hadis yonent bi saa sallam mu ne du ci jël benn, Yàlla moo leen tudde as-saadiquun lil fuqaraa al muhaajirina les Lazina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasula ulaika humus saadiquun la Yàlla wax. Ñii mu ne duma jël seen dara, Yàllaa leen tudde ay saadiquun. Kon moom bu sikki sàkkaa ci seen xadis yi ñuy joxe, Yàlla la sikki sàkk. Ci ay tappale yu rëy a rëy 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 la Mbàkke Saaxo ne. Xam naa ma bañ a monopoliser micro bi, bàyyi gaa yi duggaat ba ci kanam.
Macha Allah, macha Allah, leeral yi am na solo lool, wax dëgg Yàlla, leeral am solo lool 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 lool. Lu wér nga wax, ñëpp d'accord nañ ni diggante weer weeg jant bi, bu ci nekk dafa am loo représenté. Weer bi moom, buñ ko gisee day wane ni guddi, bu dee jant bi day wane ni bëccëg. Te ñëpp xam nañ ni séentu weer buñ koy def waxtu timis la, bu guddee kenn dootu séentu weer. Ba buy lëndëm lëndëm crise day fekk weer bi dugg na. Kon nga xam ne moment boobu ñu ngi ci guddi. Kon nag mënoo gis weeru korité ba pare nga continuer di woor, kon woor nga bisu korité, kon wori woo. Weer bii mooy tax nga wori, nga gis ko mooy wori jot na, nga continuer di woor ba léegi, kon looy woorati? La moo ne ci ay ñoom ci ay caaxaan lañ ne. Waaw, moom nag lii la bëgg moom, yëngal zaaru lënt yi, jaxase ay bopp doomu aadama, dugal ci ay sikki sàkka. Loolu moo ko intéressé moom. Njàngaleem yëpp boo xoolee na fexe ba indi ay doute ci xelu bo ñi nga xam ne ñoo julli ñi nga xam ne seen njàng demee woon noonu, mu indi ay sikki sàkk, ay du seen bopp ba ñu xaw a jaxasoo. Su ko defee nag loolu ci lay profité tibb ci lu baree bare bare bare. Moo tax waa ji ñëw sànq, lu mu wax mooy gis na Mbàkke Sakho kenn du ko weddi, mais xoolal après biñ liñ ko tegal yëpp, nangu na ni wut na ci Mbàkke Sakho benn dong la indi, te nee na gisuma kenn weddi ko ci dara. Kon la mu waxoon moo ko weddi boppam moom, benn dong la fi teg daw, muy weer wi.